Jeex na. Roi des arènes fan lay yeewoo léegi?
Pikine.
Pikine kan moo ko daan ñaari yoon? Eumeu Sène.
Waaw.
Na moytu géwél yi.
Eh.
Na moytu xale géwél bi, na moytu magu géwél bi. Nañ yem.
Kon nag
Lac de Guiers musul daan mbëru Pikine. Xam naa loolu musoo koo xam, ma wax la ko. Lac de Guiers, wax ma ban victoire la am Pikine, musul daan mbëru Pikine.
Mais ñaari mbëru Pikine rek la bëreel.
Ñaaru mbëru Pikine fan?
Eumeu Sène ak Boy Niang.
Waaye bëri naa keneen ki nga xamante ku ñëw mu xaritoog yow.
Keneen kan?
Kooku nga xamante xaritu ñëpp la.
Te mbëru Pikine la.
Waaye jóge na ci Modou Lo demati ci feneen.
Ah, Baboy.
Bul ma tuddal turam, day metti samay nopp.
Wax nga dëgg, moom ak Baboy saa affaire.
Baax na, doy na, def ci code, bàyyil ma ñooñu. Kooku moom genre yooyu sax dañ may kii, dañ may énervé.
Doo wax ci Baboy?
Non, Yàlla tere, kooku naa wax ci moom. Ñooñ duñu exemple ci Pikine, ndax seeni kàddu sax boo ko déggee du kàddu kilifa. Yow lu tey ni Boy Niang am bisam, nga taxaw ci télé naan diw ak diw ñoo ma indi Pikine. Yow Boy Niang musul toog wax ci moom lu ñaaw. Lu rafet rek lay wax ci moom. Kooku nag mel ni Pape Cissé magam. Kookoy champion Pape Cissé. Pape Cissé mos nga ko dégg mu wax benn wax bu ñaaw ci Pikine? Lu rafet rek lay wax ci Pikine. Mais ay genre baabo yi foo leen dégg lu bon la ñuy wax ci Pikine. Te Pikine def la li nga li tax nit ñi xam la, def la lii nga doon. Ay doomu Pikine buñ dee génn ngay zalu di mer.
Mais sa Pikine bëriwuñ problème.
Waaye Pikine bëriwuñu problème. Pikine naa féq yi fi naa fi xamal Pikine lan moo fi nekk. Daa am ñu fi duggul, ñu fi dëkkul, nekk ay naafiq, nekk ay saytaane. Te àdduna leen da leen koo jaral alal. Jaral na leen sax ñu rey doomu Pikine.
Mais Pikine moom, man coow yi ngay dégg yëpp Pikine nga koy dégg.
Mais Pikine nga koy déggee, ci kaw nga koy dégg. Pikine xam nga lan la? Tey mun nga ñëw nga nekk Pikine, ñu yaatal la Pikine, nga mel ni ku fi am titre foncier te amoo fi titre foncier.
Luy loolu?
Déglu ma rek, dama lay wax lu leer de.
Yow laay déglu.
Pikine.
Ah.
Mun nga ñëw nekk Pikine, dëkk fi, nga mel ni ku fi am titre foncier te amoo fi titre foncier. Gën fee rëy làmmiñ nag moo waral yenn nit ñi ngay gis 100 000 da leen di jaral pour ñu xuloog ñenn yenn yi.
Te bu guddee da ngay fanaani feneen.
Fi ngay feneen ngay fanaan, doo fanaan Pikine ndax doo doomu Pikine. Man déggoo li ma la, man ku bañ Pikine yoreel caabi àjjana bu ma dugg bëgguma la ak koo doon. Billaahi wallaahi taalaahi, ku bëggul Boy Niang bañ ma man ak koo doon bëgguma la ak koo mën a doon. Boo bëggul Boy Niang, jàppal ne maay sa premier ennemi, te heure bu ma la gisee lu lay rey bu ma ko yoree ma rey la.